Bari bi ñu ko déggee mooy bi ñu ne Amadou Mame Diop mooy nekk président Assemblée nationale. Mais bi ngeen xamee ni loolu mooy nekk, est-ce que Soxna si
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na.
ci taw ci ci leneen ak leneen
Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga téléchargé ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew.
Ñu woo ko téléphone ne ko non, affaire bi dafay changer Ndax loolu mën nañ ko gisee ci élégance.
Te nag dara du la ci Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.sénégal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Maam boo seetee Mame Diop, soo seetee suñu juróom-ñaari maam bokkuñ dara, ay xarit lañu. Mais ancien premier ministre sama mbokk la, sama ñees la. Bu fekkee mbokkoo la ñuy wax, mooy suñu mbokk. Boo demee ca Kaolack, lew na fu maamam dëkk, maamam dëkk, nga laaj bu baax, daañu wax moom ak famille Asfay lu ñu bokk. Gëstu leen ko.
Non, man kay non, xam nga, non, xam nga moom bu demee ba wax loolu, ah.
Non,
moom su demee ba wax loolu, moom jàpp na ni mbokk gi nga bii nga wax seen diggante. Mais yéen jàpp leen loolu.
Ah déet, mooy mbokk, moom mooy mbokk. Te président nommé na ko premier ministre, nommé na ko ministre, nommé na ko premier ministre, jox na ko conseil économique, social, environnemental. Est-ce que nit Non, du ci am solo.
Mais bu ci ne ak nam ko fa jëlee, benn rafetu ci. Non, bu ci nekk ak nam ko fa jëlee.
Xam nga, jëlee bi beneen mbir la. Mais nañuy wax rek nomination bi, président nommé na ko ci loolu.
Waaw, mais xam nga loolu aussi da ngeen koy wax di ko wax di ko wax.
Mais loolu moo am. Xam nga, dafa am loo xam ni peut-être jarul sori. Mame Diop du suñu mbokk, suñu xarit la, waaye premier ministre suñu mbokk la, sama ñees la. Loolu fa la mbokk bi nekk de, fee mbokk nekku fa. Donc loolu amul solo. Xam nga, président mooy seet, constitution moo ko may mu jël ku ko neex mu tabb ko. Tabb na ko, tabb na keneen, tabb na keneen, tabbaat na keneen, tabb na Mame
Mais monsieur le ministre, xam nga loolu tontu boobu dafa nekk tontu bu yomb. Ku ne xam na ni président de la République, yoon moo ko may mu nommé ku ko neex, yoon moo ko may mu démettre ku ko neex. Loolu kenn waxu ko. Mais xam nga, bu ñu bëggee tegu ci loolu rek, du ñu mën a faram-fàcce li ñu bëgg a waxtaane. Parce que moom premier ministre Aminata Touré, li mu wax mooy dafa waxanteeg président de la République ci nomination présidence Assemblée nationale, mais mu jox ko ci kàddoom.
Loolu mën ma ci wax parce que fekkee ma ko, lu ma fekkoon ma, mais gëm naa ne président ah du wax, du ko du engagé wu ci loolu te gëw ma ko, du jikkoom, du ko def. Fekkewu ma ko, mënuma ci sori. Mais président mooy tànn ku ko neex. Yow président tey mën na la tànn ne damay nommer léegi, la minute d'après mu changé ko. Am na ci droit, c'est son droit le plus absolu, parce que discrétion mooy nommer, moom pouvoir discrétionnaire de nommer. Donc kenn mënu ko sant wane ko yaay def lii wala def lii. Moom mooy seet lu ko doy mu def ko. Seet na ni diw doy na ko, mu nommé ko. Seet na ni diw doyu ko, nommé wu ko. Ko kenn mënu ko werante ak moom wala maanaam am loo ciy wax, man lu ma ci wax. Ouais, donc et ça c'est très clair. Ñu bëri nommé na leen, am na ñu muy nommé, am na ñu muy nommé tey, am na ñuy génn. La preuve, gouvernement bi pare, am na ñu mu génnee, am na ñu mu dugal. Loolu moom cëram la, moo ko moom. Te ñun ñoo ko, ñun sénégalais yi ñoo ko jox, ginnaaw si borom ñoo ko jox cër boobule.
D'accord. Alors soxna Aminata Touré, dégg nga discours am, je pense, ci bi nga ak décision yi nga xam ni jël na ko. Li mu wax moom mooy dafay génn ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Loolu daanaka acté na ko ba déposé na ko ni ki démb ci présidence bu Assemblée nationale. Ban jàngat nga am ci loolu?
Wax dëgg Yàlla, foofu awma ci jàngat. C'est sa responsabilité, moom la concerné, man concerné ma. Nit ki booy def, da ngay def loo xam bu ëllëgee affaire doo ko rëccu wala mu doy la.
Wala mu.
Mu doy ko, lu mu wax moo ko doy, boppam la doy. Man sama yoon new ci. Wax dëgg Yàlla, loolu mënuma ci commentaire parce que moom la engagé, engagé wu ma. Man lu ma gis xam rek mooy constat bu may mën a def mooy loo xam ni peut-être pour man jaaduwul. Boo nekkee ci biir, président nommé la, nga commencé tàccu, fecci, voilà, def loo neex. Bu la génnee nga mel neneen. Te loolu gis nañ ko ci moom, gis nañ ko ci ñu bëri, gis nañ ko ci ñeneen. Donc te loolu pour man, ah, doomu aadama am na comportement yoo xam ni waru nekkee noonu, parce que teraanga teraanga la. Nit ko du la defal teraanga tey, mu defal la teraanga, bu ëllëgee mu gis loo xam ne peut-être mën na defar leneen, nga wëlbatiku, parce que kii boobaa yow sa intérêt bopp dong moo la tax a jóg, mais du intérêt askan bi moo la tax a jóg. En tout cas voilà, damay ñaan nit ñi daal, bu neex Yàlla, lu mel noonu mën di ko def.
Waaw, mais xamuloo jafe-jafe bi mu leen mën a jural aussi ci Assemblée nationale? Boo nee ma non, loolu affaire am la, nga yaakaar du sa affaire yow itam.
Ma ne Assemblée nationale. Député.
Non, mais dama ni soo waxee loolu, Alors que ñu taxaw ci assemblée boo xam ni majorité bi, ku ne xam na nu mu demee. Moom dafay génn, nga ne ma noo loolu affaire am la. Jàppaloo ni sa affaire la yow itam?
Déedéet, du sama affaire. Assemblée nationale, député yaa ngi fa, am nañ fay député.
Non, li may wax mooy ci majorité laa bëgg a wax. Li may bëgg a wax mooy ci sa majorité. Benno Bokk Yaakaar moo tax ma ni sa affaire la.
Xam nga fu mu nekk nii.
Waaw.
Assemblée nationale, 165 députés fa nekk. Sur les 165 députés, peut mën naa wax ni les 82, c'est la coalition Benno Bokk Yaakaar. 83 la woon parce que le doyen Pape, président Pape Diop moo ko rejoindre. Mais assemblée nationale, bu ñuy voté loi yi, dootu affaire parti. Bu ñu voté budget, dootu affaire parti, dootu affaire coalition, affaire budget Sénégal. Donc bu ñu ñëwee toog di voter des lois yoo xam ni nit ñi gis nañ lii ci intérêt Sénégal la, mais man gëm naan la majorité des députés dañ ko voté. Boobaa c'est dootul question couleur de parti ou couleur de coalition. Parce que kooku day engager la responsabilité même de l'élu nga xam ne sénégalais yi ñoo ko fa teg. Teguñu ko pour muy toog foofu pour intérêt boppam.
Kon daal jàpp Kon yow jàpp nga ni départ am amul lu mu mën a yàq ci sa groupe parlementaire, amul lu mu mën a yàq ci sa majorité?
Man gisuma ko, parce que xëy na bu moom bu demee, xëy na am na ñeneen ñuy toog ñoo xam ne voilà, daañuy jàppale, parce que indi nañ fi projet de loi boo xam ne wala indi nañ fi budget boo xam ne ñu war a voté la.
D'accord, mais ci biir APR dafa am ñu jàpp ni mais bu demee itam na leen delloo seen poste député. Ndax bokk nga ak ñooñu xalaat?
Non, man du ma commenter loolu.
Non mais non, mais monsieur le ministre, mais loolu dafa am ñu toog def seen point de presse, nekk ay cadre ci parti bi aussi, wax lu mel noonu.
Ça engage tout le monde, c'est-à-dire loolu ñu ko Non, ça ñu ko wax bu leen neexee ñoom, mais man am na détail yoo xam ne du ma ci dugg.
Ça engage tout le monde, c'est-à-dire?
Man nit ki dama ne nit ki daal na nekk nit, voilà, na nekk nit. Bu nekkee nit nag, na tirer les conséquences. Mais am na détails yoo xam ni ñun yooyu vraiment.
D'accord. Alors monsieur le ministre, daf ci am coow bu amoon Assemblée nationale ci jouru nomination sa xarit boobu muy Amadou Mame Diop, bi ñu koy def président Assemblée nationale. Nee nga du sa mbokk, mais sa xarit la, sa wëllëre la. Alors am ñu bëri ñu njoxt ni jege yantoo gu mu jege yantoo ak famille Faye bi moo ko jox boobu posture, parce que lu bëri aussi dañ koy wax ci dynastie Faye Sall, muy dynastie diggante Faye ak Sall. Ndax loolu tam lu war a mën a nekk la ci position boo xam ne dañuy jàpp ni xaritu Mansour la, càmmiñu Marème la, donc président war na ko mën a def président Assemblée nationale? Wax nga ma que moom ku cadre la ci parti bi, mais est-ce que dafa gën a nekk ñëpp cadre ci parti bi? Est-ce que dafa gën a xeex ñëpp ci parti bi? Est-ce que amul ñeneen ñoo xam ne tam gën nañ ko mérité muy poste président de l'Assemblée nationale boobu?
Non, xam nga mérite moom, ku nekk am nga mérite. Ku nekk am na mérite, mais suñu borom bu tuddee ni yow yaay tegu, kenn mënu ci dara, day egsi rek. Président Macky Sall, amul kenn ku ko xam ni mën na ko influencer, déedéet. Man gisuma ko, en tout cas man mënuma ko.
Ah bon?
Man de mënuma ko.
Soxna si nag, soxna si jege nga ko. Non, attends, xam nga, non, bul ne ma xamuloo, mënuloo bokk ak nit ki li ngeen bokk.
Non, xam nga.
Ñu bari di ko jiiñ même.